They came up with the milling machines and threshers.
We need smart subsidies. You gave these people the inputs, the machinery, the seeds, the fertilizer, and you saw the improvement in yield. You saw the improvement in hectareage. That showed that with smart subsidies, the Gambian farmers could make a difference. One, it would enhance their purchasing power. Two, it would at least, give them domestic food security. And number three, they would have some reserves which they would be able to plow back, and then, move in terms of their drive to alleviate domestic poverty, income poverty, and food poverty at that level. So I think it makes sense to have projects that have smart subsidies. And I think, the policy of agriculture, the idiom of the policy of agriculture should be to reflect those kinds of realities which GEEP has demonstrated. The evidence is tangible to that fact, and you can use always those facts and that data to be able to replicate that in other projects.
Capacity building remains a fundamental ingredient of the whole gamut of project implementation, success and sustainability. This is why GEEP, after the handing over of any farm equipment, strives to expose farmers to the requisite skills and knowledge needed to operate those tools purchased by the project to improve their living conditions.
We created venues for self-employment because 300 power tillers were provided countrywide to 300 villages in the country. Youths, it was the youths from those villages that were selected and trained and certified through this project that are operating those power tillers. And through the income generated from those power tillers, they are paid. They are given motivation, which is an indirect source of employment. Recently also, we distributed 32 rice milling machines and 5 heavy-duty tractor-drawn multi-crop threshers. We trained 80 youths selected from various communities around the country. They were also certified. And those machines will be generating income. And out of the proceeds, those communities will be paying them part a certain percentage. So that's another source of employment.
Ye makoy fiirlaŋol to aniŋ maani suralaŋol. E wolu bee booriŋo koolaa kote ke i naata muru ka moolu kumandi naŋ ka nee karandi masinoo la miŋ ye a loŋ ko wo be musoolu dahandi baa le la. Kaatu tuuroo musoolu le ka a ke, tabiroo musoolu le ka a ke. Wolu le ka ñoo sura, wolu le ka ñoo kocci, wolu le ka ñoo juru. Bari a fele ye masinolu naati minnu be ñoo suroo ke la, ye masinolu naati minnu be ñoo juru la, a be a kocci la, a be maanoo tuu la. Wo keta ñe kontaani baa ti aniŋ i la ñaatonka kendoolu minnu ye a loŋ ko wolu le marata wo feŋolu la. Kaatu ko feŋo niŋ ye a je a be nafaa soto la, porojetoo be nafaa soto la, a ye ñaatonka kendolu le soto. Miŋ keta Cheikh Tidiane Société aniŋ Yasin Ga. Mbe tentu la, Yasin Ka, mbe tentu la baake, mbe jayi la.
A lot has been delivered to the doorstep of Gambian farmers. Much more has been learned from the series of training programs they underwent in various parts of the country. GEEP, as it wraps up its activities, is sending a strong message. The proper handling and making sure that what has been given to them in a very fruitful 2-year period by the European Union World Bank supported intervention is sustained for the good of the farming community and that of a country that has set its sights on food self-sufficiency. Farmers, on the other hand, are appealing for the extension of the project, in other words, GEEP 2, to maximize their household food security and income levels, thereby eradicating poverty as encapsulated in our national development blueprints.
Under the distinguished chief patronage of His Excellency the President, Sheikh Professor Dr. Alhaji Yahya A.J.J. Jammeh, The GRTS Staff Association is organizing a grand fundraising live band performance show with the famous Sejo Band and the Jalex Akuntu, powered by Champion Sound System. Chief guest of honor is Omar Khan, Governor URR, Guest of honor Ganyi Toure, Governor CRR, Chief Patron Safuru Gomez, Special guest Seluba, and all GRTS ambassadors in URR. Special invitation to National Mobilizer Mr. Yankuba Koli, Women Mobilizer Ndai Jata, and MD of Ja Oil Mr. Hamidou Jah. The date is this Saturday, 9 June 2012, at the Basse Community Hall, commencing at 8:30 p.m. The program will be aired on GRTS Goody Samedi. Proudly sponsored by Elton and Africell.
Jaxasekat bi le. Yow lan la? Amina. Yow su ma Ubal laa la wax, ubal laa la wax.
Déglu ma, déglu ma man tey ñoo xuloo de.
Yow dama dem boole ak suma mag. Dara xew na. Waaw.
Naka yaa?
Ah, yow itam Kéba. Takka jabar ñaata at? 5 at a ngi nii. Munumaa am set, munumaa gis dara lu la toppa.
Parce que seet naa ne bi nga ñëwee si yoon bii kafaatuloo kenn doy lekk fii sax doo ko def.
Mu ngi ras rek.
Gaawee ñu waa ñu le xew.
Xaw ma daal, waaye daf ma nuru ko am problème. Su amul problème tam am na loo xam ne naxari na ko, moo tax ma bëgg koo jàppale.
Yow la waat, ah, yow la waat.
Damn. Zey, Zey, Zey.
Su ma jegee naa la rey suma boppa.
Zey, paaka bi.
Da nga stop.
Yow waane nga de. Xamuloo fu mu dëkka, xamuloo nu mu tudda.
Waaye bu ma nee raka waay Amina jonkoon nga suñ kaw. Yow Amina, lii lan la?
Dinaa leen wax benn baat ngeen déglu ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Fii ku fi ñëw rek nga xam ne sa yoon set na.
Kii Yàlla moo ko wàcce indi ko si ñun pour mu dimbale ñu. Laaj ma nag mooy kan nga mun a xam.
Waa kii kan la?
Suñ président.
Président la.
Alxaaji Yaya Jammeh.
Aïcha.
Nii rek la mun a mel. Baag bu mu gis aj benta bu mu gis takk.
Mayonnaise bi neex na de.
Bi doon war de.
Xaaral ma dem ci Rose mu yokkal ma.
Ah waaw, mu doon ñu yëg.
Waaw, lu may dégg nii, dolli ma, dolli ma, ñii naan dolli ma, mag ñi naan dolli ma, lii mu doon nii ci dolli gi. Ah.
Dinañ wax loolu, yaa fi lu neex loo xam ne. Moo tax ñu naan dolli ma. Ma ne Rose. Ma ne dolli ma.
Day daa la dolli ko ba seet. Lii mayonnaise bu ees la, mayonnaise bu ees la ñëw dugg ci arène bi, seet boppam nag, peese boppam ba xam poids, xam mayonnaise li ñu làmboo, mu defaruwaat ba jag, gën leen a saf, gën leen a neex. Ni ñëw naa nag, dugg naa ci biir arène bi, ku ma ñam seet, ku ma mos seet, laal leen ma seet, ngeen xam ne wute naag mayonnaise yi. Cey la ba mayonnaise, kuy xew jëlal la ba mayonnaise, ku bëgg lu neex jëlal la ba mayonnaise. Cey boo ko mosee, boo ko ñamee, di nga xam ne lu la yaay ministère Musa wax rek dëgg la ci la ba. Kana ko fi indi? Victoria la, mu nga nekk fële ca ten limans rek, moo ko indi fii ci réew mi. Ñam leen ko, maa leen wax lii.
Mbokki Gambia, lii di Afri Chips, chips bi nga xam ne mooy buuri chips yi te nekkal xale yi. Loolu tax na ba Afri Chips indil leen ñaari flavor yu ees, lii di sugar flavor ak cheese flavor. Neex na, am na caf ko te baax na lool si yéen xale yi. Lii tax na ba Afri Chips isil leen 150 pour yéen xale yi.
Lii tax na bépp paquet Afri Chips bi ngeen ubbi di ngeen fa fekk benn ngañ maay pour bégal leen yéen ñi di xale yi, ndax Afri Chips xale la fi.